Bànneex.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëye tey dugaat Sweet Beauté gannaaw ci wàllu Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Walf Quotidien di ñu xamal ne Ousmane Sonko moomu lay juge bi wóolu na ko ëllëg ak jàmm ci alxames gi lay doon la fas yéene jàkkaarloog juge bi ngir ñu xóotal enquête ba ak laaj ak tontu. Yéen cabinet convocation Ousmane Sonko tax na ba waa Yewwi Askan Wi taxaw nañu tembe ngir taxawu seen leader di Ousmane Sonko. Tey ji sax la ñu fas yéene amal seen janook taskatu xibaar yi ci yor yor gi ngir xool ban tànk la ñuy jiital ak matuwaay ñu jël ci wolub Ousmane Sonko. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen cabinet di Les Échos ne ci jamono jooje Ousmane Sonko ëllëg ak jàmm dina jël yoon wutali tribunal jàkkaarloog juge bi. Waaye nag gendarmerie ak police jël nañu matuwaay ngir wattu kaaraange askan wi ak seen moomeel. Sapeur pompier sax kenn demul ñu des, daañu taxaw ci jamono joo xamante ne Déthié Fall dakkal na tournéem ca bitim réew ngir fas yéene wuy ji Sénégal feggoo ko naataangoom di Ousmane Sonko. Moom Déthié Fall ne duñu seetaan mukk Ousmane Sonko ñu ngi koy sànq ci bile dossier. Alioune Ndoye, Alioune Ndao di procureur ba woon ca CREI xamle ne daal taxaw na tembe ngir jàppal tànk Ousmane Sonko ca lañ koy toppee ci dossier Adji Sarr. Yéen kaabi di Source A ne audition ci lu xóot ci dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko war ci àddu ci janoom ak juge bi. Waaye nag bokk na ci 12 avocat, ay kàngam lañu ñoo dar Ousmane Sonko. 12 heures ëllëg ci alxamis gi lañ leen wóolu. Bokk na ci tamit niki altine ji la njiital Pastef jot convocation bu koy xamal ne demal wuy ji juge. Yéen cabinet ay leader yu Yewwi Askan Wi ku jëkk politique bi daañu janook taskatu xibaar yi tey. Alerte quotidienne foo tourné ci Ndakaaru sa bët tegu ci takk der gannaaw audition Ousmane Sonko ëllëg ak jàmm ci alxamis gi. Sénégalais yi ñoom ñu ngi toog di xaar di déglu. Police ak gendarmerie taxaw nañu tembe Ousmane Sonko fas yéene wuy ji. Yéene cabinet Yewwi Askan Wi ñoom taxaw nañu tembe ne du wéet ci yoon wa, dañ ko taxawu. Réveil le journal jàpp ne tamit ay junni junni patriote ci jamono ji ñoo fas yéene gunge Ousmane Sonko, taxawu ko. Yéene cabinet bépp leaderu Yewwi Askan Wi ne woon fudul Ndakaaru, ñoom ñëpp ñib si Ndakaaru ngir taxawu dossier gi ni mel. Aliou Ndao doonoon fi procureur jàpp ne tey ji boo doonee opposant rek doon nga noonu njiitu réew mi Macky Sall. Macky Sall def lay jàppee noonu te loore warta xew ci mim réew goo xamante ne ñu ngi koy bàkkee démocratie, bu ñu sukkandikoo ci procureur ga woon. Yéen ki abi l'Observateur bëgg a xam ndax mandat de dépôt lay mujjeem déet moom Ousmane Sonko, moom mi nekk sous contrôle judiciaire. Bokk na ci ndax classement sans suite mun nañ ko séntu ci bile dossier. Maître Babacar Niang wax na ca trouble à l'ordre public, ndax bu amee lan moo ci war a mun a xew. Yéen ki abi di l'Observateur xëy duñu ko jàngatal. Yéen ki abi di Le Témoin ne démb weesu na wante lu jara fàttaliku la dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko dugulet 3 fan ci weeru février 2021 la jotoon a siiw ketu clamé ga Adji Sarr jotoon a clamé Ousmane Sonko ne def ko sàkku ci dudul coobareem. Bokk na ci tamit la xewoon ca salon de massage Sweet Beauté benoone dossier ga am lu ca senne tasaaru ci place publique bi. Député Ousmane Sonko ñu muri woon balaanu kiir layam ca Assemblée nationale gëmu doonoon. Bokk na ci li ci jot a xew yëpp ba ci weeru mars 2021 fitna ga woon. Yéen cabinet tey bu doonoon ab film ñu ne ñu ngi ci saison 2 bu dossier Sweet Beauté, ñu ngi xaar suite ba. Yéen cabinet di Bés bi le jour ne bésub ëllëg ci alxamis gi Ousmane Sonko daañu xóotal waxtaan ga jëm ci dossier Adji Sarr, digganteem ak Adji Sarr, audition bak juge ba mu fas yéene jàkkaar lool. Waaye troisième mandat moom la askan wi di lam-lame ci jamono ji. Alioune Tine moom ma ngi cay dox tànk jàmm, fàttali njiitu réew Macky Sall ne yaa ko fi digge woon, yoon mayu la nga daganaat baatu askan wi. Bokk na ci xel sax def ko nanguwul ba tax na ñu seetaat mukk ñu taal mim réew. Bokk na ci troisième mandat bi nañ ko teg ci suuf. Direct News xëy duñu dégtal Assemblée nationale ak woto yu bakkane yoo xamante ne jënd nañ ko jox ko ay député. Yéene cabinet ak i tamit payoor ak yeneen ak yeneen tax na laaj daal di sampu ana waa député Yewwi Askan Wi ci Assemblée nationale ñu ngi ngoy ci yooyu le mbaxus. Yéene cabinet te moo ne de ñoo fi waxoon ne dootuñu nangu mukk yàq alal gi ci mim réew, nañu yaxanal. Direct News moo ñu ko yëggee. Dakar Times xëy duñu dégtal 45 milliards yi nga xamante ne tàbb na ci njëndum Ngànnaay te ñu joxoon ci baaraamu tuuma ministère gi yor wàllu environnement. Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement Tekki, jàpp ne yooyu lay ngànnaay eaux et forêt soxlawu ko benn yoon. Koppar ga am na fuñ ko jëfandikoo te jaarul ci yoon, ba tax na nañ ko daanaka reeteet, nañ ko siiwal ba ñëpp mun cee jot. Yéen kabi di Turbine ne Poste ak Sénégal Airlines ak ICS ak chemin de fer, lim bu takku ci ay milliards lañ cay dugal te daanaka du jur njëriñ ci askan wi. Yéen kabi di Le Soleil ne démb lañ doon màggal di jëmmal Toussaint. Suñu mbokku chrétiens yi jot nañoo fàttaliku itamit solos bés bi, ñaanal woy dawlu yi, waaye nag ñu ngi sàkku ñetteelu armeel fii ci Ndakaaru, bu ñu sukkandikoo ci njiital jàngu bi. Yéen kaabi di Libération ne kawteef amatina ci mbirum cocaïne goo xamante ne teg nañ ko loxo ca Kidira. Yàggul mafia bekk ña ca seen loxo laale yépp. Libération xëy duñu ko gëstul. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien xëy duñu gëstul yi faral di xew ci kër yi domestique yi, mii na daan doole yi ñu duppee leen mbindaan. Yenn saa yi ñu nekk xale yi di leen métital, di leen toroxal. Yéen cabinet bari na ci ay mbindaan yoo xamante ne ca ndungu sin la ñu mujjee. Yéen cabinet di L'Info ne hôpital Dalal Jàmm, jàmm amatu fa. Yenn ca malade yak ña leen gunge di fa dundu tumuranke gu métte métti. Yéen cabinet di Walf Quotidien di dal presse bu Sénégal métti na di génn àdduna ndem si Yàlla Salif Diallo, ñu gënoon ko xam ci wàllu tàggat yaram. Yéen cabinet presse bu Sénégal ak bitim réew ñoo ko delloo njukkal, rafetlu xarañam ak taxawaayam ci métier mi. Yéen cabinet Sénégal ak Afrique ñàkk nañu kàngam, ndem si Yàlla Salif Diallo dem na. Ci sama kàddu, groupe Walfadjri di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Mbokk yi, yem fu ñu jeexale tënk yi ci yéen kaay, incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo Seydi.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.